Mbokk yi, xol mooy machine biy doxal yaram. File mu ngi dox, wérgu yaram la. Buy fey, yaram bi ne kamaj, dee daldi dikka. Lépp loo dégga fii ab jàngat la. Lépp loo gis fii ab jàngat la. Lu am njëriñ loo mun a seetaan tey bés bi, bii vidéo benn la ci yooya. Jàngat gi ne fii mun nay sowe wérgu yaram ak sa bakkan. Jàngat gi ne fii mun nay sowe sa wérgu yaram ak sa bakkan. Jàngat gi ne fii mat naa bàyyi xel te mat naa jëfandikoo. Olof Njaay nee na fagarukat moo gën faju. Te yenn yi ci deeyu gaaw yi feebari xol la. Ñu daldi laajte, ana lan moo uutaale lin xamee ci kàllaama àngale heart attack ak cardiac arrest? Ci kàllaama olof, xol bu fata ak xol bu kurangam daldi coupé. Ana lan moo leen uutaale? Li mooy jàngat bi ñuy gëstu fii. Lépp doole ci nit ñi mënu na ràññee li uutaale heart attack ak cardiac arrest, maanaam xol bu fata ak xol bu kurangam daldi coupé. Léeg-léeg am na ñoo xam ne dañuy jaawaale xol bu fata ak xol bu kurangam daldi coupé, maanaam heart attack ak cardiac arrest. Pour ñu gën a xam li uutaale heart attack ak cardiac arrest, baax na ñu daldi xam lii. Heart attack wala xol bu fata mooy maanaam yow mu dugga sa biir wanag, daldi ubbi ndox mi pour sangu. Ndox moomu di tuuru dafa am fu muy war a jaar. Dafay war a jaar ci pipe yi, daldi mujjee ci pax muuma ñu xamee ko sokowee, fa la ndox mi di war a mujjee. Waaye su fekkee ne pipe ba dafa block ba ndox mi du mun a egga sa sokowee ba. Nii la heart attack daldi mel. Cardiac arrest, ana lan mooy cardiac arrest wala xol bu kurangam daldi coupé? Kurang gi nga xam ne mooy doxal xol bi bu daldi coupé, ana lan mooy lii? Cardiac arrest wala xol bi kurangam daldi coupé day mel ni maanaam su fekkee ne générateur ba nga xam ne moo nekk NAWEC doxut, bon di nga gis ne mita bi nekk sa néeg boo ko taalee du tàkka, boo demee ci switch bi daldi ko bës, benn lampa du tàkka, fan yi nekk sa néeg bi du dox, fridge yi nekk sa néeg bi du dox, computer yi nekk sa néeg bi du dox. Amut benn luy tàkka sa néeg bi, dara du dox sa néeg bi. Nii la cardiac arrest wala xol bu kurangam daldi coupé daldi mel. Naka la xol bi doxee? Xol bi ni muy doxee mooy nii. Xol bi dafa soxla lu ñuy ooyee oxygène pour mu mun a dunda. Oxygène mooy maanaam essence bi nga xam ne moom mooy doxal xol bi. Deret ji nga xam ne moom mooy transport Essence bi nga xam ne moom mooy daw ci sa biir siddit yi, bu fatee, lii mooy waral heart attack wala xol bu fata. Heart attack ak cardiac arrest, ci kàllaama Olof, xol bu fata wala xol boo xam ne kurangam dafa ne kamac dal di coupé, dun benn. Bon, fi mu nekk xel war a daj, ana lan mooy cardiac arrest? Ana lan mooy xol boo xam ne courant ba dafa ne kamac dal di fay? Cardiac arrest mooy su fekkee ne xol bi dafa am lu ñuy ooyee ci kàllaama angale electrical problem, wala bu courant gi nekk ci xol bi dal di coupé. Heart attack mun nay jur cardiac arrest, waaye cardiac arrest mënuta jur heart attack. Ci kàllaama Olof, xol bu fatee mun nay fay courant gi nga xam ne mooy doxal xol bi, waaye courant gi nga xam ne mooy doxal xol bi bu feyee du mun a fata xol bi. Mbépp loo xam ne wax naa ko fii, benn doktoori xol kun xamee ci Alison Dupont mu ngi ko fi wéral. Moom mu nga faaxee ko Amerika. Fi mu nekk ñu dal di jëli Alison, dal di ko déglu bu baax.
I'm Allison DuPont. I'm an interventional cardiologist. I've been in practice now in North Georgia for about 10 years. A normal heart pumps blood flow to the rest of the body. So every time the ventricle of the heart squeezes, blood is being circulated to the rest of the body. And what happens in a cardiac arrest is that the electrical system of the heart is not functioning normally, and as a result, the heart does not squeeze as it should. So instead of pumping blood through the rest of the body, it is not supplying any blood throughout the body. A cardiac arrest does not mean that the patient's having a heart attack. So the difference is that in a cardiac arrest, the heart is not beating, so there's no blood flow coming from the heart to the rest of the body. In a heart attack, what happens is the plumbing of the heart gets messed up. So there may be a blockage in an artery that is causing some of the heart muscle not to get enough blood flow. And that causes damage to the heart muscle. The blockage in the heart artery can result in a cardiac arrest. However, cardiac arrest doesn't necessarily occur every time a heart attack occurs. There's a lot of symptoms that can occur with heart attack, and it depends on the patient, but it's very different from a cardiac arrest. With a heart attack, we all think of chest pain, chest discomfort. Sometimes that's the case. Sometimes a heart attack causes chest discomfort. Sometimes it's just shortness of breath. Sometimes it's feeling very fatigued, nauseated, pain in the jaw or arm, pain in the back. For a sudden cardiac arrest, those patients generally will have a sudden loss of consciousness and oftentimes will have what we call agonal breathing, which is a very abnormal breathing pattern where they're taking very strange looking breaths that are very irregular, erratic, and oftentimes very much slower than you would expect a normal person to be breathing. It's very important that patients seek immediate medical attention to get that artery opened up. And we try to get that artery opened up within a maximum of 90 minutes from symptom onset, because we don't want something like a cardiac arrest to occur. In the setting of a cardiac arrest, you only have minutes to act on the patient because the brain and other organs require blood flow continuously, and as soon as the heart stops beating, those organs start to die. This is usually an electrical problem, and in certain cases, it can actually be fixed by shocking the heart back into rhythm using a defibrillator, either an automated external defibrillator or even an internal defibrillator if the patient has it. And so immediately the patient requires CPR and getting the heart back to normal rhythm if possible.
Jërëjëf Alison si leeral booba. Comme ni ko Alison dal di waxee, boo xamee ne nit ki dal dina daanu, Dal di xom. Mbokk yi, am na loo war a def. Li nga war a def mooy li ñuy ooyee CPR, ñu xamee ko ci cardiopulmonary resuscitation. Saa yoo xamee ne nekk nga béréb wala dem nga place, gis nit ku daanu dal di xom, jarut di yuuxu, daw bàyyi fa nit ki di sàkku di ndimbal. Amaat na boo defee loolu, bala ngay del si fekk nit ka dee. Waaye li nga war a def mooy si saa si jëlal sa téléphone oo ambulance, nga dal di utali nit ki, dal di ko tëddal, dal di ko jox CPR. Waaye bala ngay jox nit ki CPR, war ngaa xam ni nga ko war a defee. Ana naka la ñuy joxee nit ki CPR? Ni ñuy defee CPR mooy nga tëddal nit ki, mu tëdd ci gannaawam, dal di jaaxaan, nga jël benn loxo teg ci beneen bi, dal di ko teg ci dënni nit ki, dal di puus 30 wala 30 yoon. Su fekkee ne bantey nokkiwut, nga dal di siga, fata bakkanam bi tuuti, dal di fuuf ci gémmiñam ngi nanka. Su ko defee nga demaat joxaat ko CPR, dal di busaat dënam bi, di bës dëna bi di bàyyi, di bës dëna bi di bàyyi, nga def ko 30. Amaat na boo defee li, nit ki dina door di nokki. Su fekkee ne bantey nokkiwut, mun nga nekk di ko jox li ñuy ooyee mouth to mouth rescue. Moo nekk nga fata bakkanam bi tuuti, fuuf ngelaw ci biir gémmiñam gi. Su fekkee ne bantey nokkiwut, su ko defee nga demaat jox ko chest compression, mooy nga nekkay bës dënaam bi 30 yoon. Amaat na mu door di nokki. Su fekkee ne nokkiwut, balaa yàgga ambulance bi dina egsi. Sa njaaraama wàcca na. Fi mu nekk nga dal di bàyyi docteur yi dal di jekkali seeni liggéey. Nii la ñuy defee cardiopulmonary resuscitation, ñu dal di ko xamee ci CPR. Bon, ñu dal di xam ne heart attack ak cardiac arrest du benn. Léeg-léeg nit génn àddina, kenn du mun a ràññee ndax heart attack la wala cardiac arrest. Waaye yenn dee yi ñu ngi ci dee yu gaaw a gaaw a gaaw yi. Li ko dee waral mooy cardiac arrest, kuram bi doxal xol bi dal di jékki-jékki rek dal di ne kamaj fay. Bon mbokk yi, gannaaw boo xamee ne jàngat gi ne ci vidéo bi bàyyi ngeen ko xel bu baax, fi mu nekk war ngeen a ràññee ana lan moo uutaale heart attack ak cardiac arrest. Mbokk yi, lii mooy li ma amoon lu may séddoog yéen. Su fekkee ne gis nga ne jàngat gi ne fii am na njëriñ, bon su boobaa mun ngay partager vidéo bi. Salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.